Leçon numéro 73, Masalikul Jinaan. Wa ahsini zanna bihim, nanga rafetal sa njort jëme ko ca sa mbokki jullit ya. Minin biham, ngir lëmu gëmu lëmu, maanaam làqu gamu làqu, xawaaqiba naasi, mujjëk mboolem nit ña. Amul kenn nit ko mën a joxoñ ak mujjam nan lay mel. Loolu Yàlla da ko làq ñépp. Kon yow jullit, na nga rafetal sa njort ca mbooleem nit ña. Bul deñ nag di rafetal sa njort ca ñoom ilaa yawmil xiyaam, ba keroog bis penc. Bu boobaa ba ñu atte ba kenn ku nekk xam fa nga jëm, su boobaa nag nga xam ñay dem ajjana ak ñay dem sawara. Waaye sudul lool rek, na nga rafetal sa njort ci jaami sunu boroom yi. Sëriñ Tuubaa nee na: waddawwi, na nga faj, taswiifan, ak niig niigal, muy tayyee jóg sàkku ngërëmal Yàlla. Jàngoro la, nanga ko faj. Maha tawaani, ànd ak négligé, maanaam ak yàppande ne yàcc rek. Luy neex Yàlla rek nga ne ca yàcc, doo ca jiim dara. Luy joxe ngërëmal Yàlla rek, mel ni saytaane buñ ko tuddee rek dangay mel ni kuy bëgg a faatu rek ngir bañ a julli rek. Booy julli sax dangay bëgg a dee ngir tayee julli rek. Lu lay jural ngërëmal Yàlla rek nga tayel ca rek. Seytaane koy def. Mu ne nanga ko faj, jàngoro la. Wal xaflati, ak càggan, rawatina xaflatil israari, càggan gog daf lay yóbbe ak nuur ci bàkkaar. Mu ne loolu it jàngoro la, nanga ko faj. Fi zamaani, ci diirab jamono foofi man di toll, yëg yooye ci sa bopp, nanga ko saafara, ndax jàngoro la, dañ ko war a faj. Nanga koy faje nag bil fikri, ci ngay xalaat, fi azabihi, ca mbugalam sunu boroom, al alimi, mbugal mu metti moome nga xam ne nar naa xew keroog yowmal xiyaam, xaddan ëllëg. Booy xalaat mititi mbugal yooya, mu ne di nga góor-góorlu ne bërit jóg sàkku ji ngërëmal Yàlla. Ndax boo toogoon gaynde ne salañ ci sa kanam, ŋaang mbaa segg mbaa jësig wutal si la, na nga naan bërëte fas yéene sorek jëmu joojee, muy gaynde moome mbaa jësig moome mbaa jaan moome ŋaang wut si la. Na ngay gaawe boo dee xalaate noone mbugalam Yàlla, danga gaaw jóg jaamu ji Yàlla, te mbugalam Yàlla gën a wex loolee nga xam ne yaa ngi koy daw ca gaynde mbaa jaan mbaa jësig. Allahu akbar. Mu ne del xalaat yooya, boo leen dendalee rek di nga daal di sawar cig jaamu Yàlla, te mbugalam Yàlla gën a metti yooyee. Boole ca ngay xalaat wa fi nahimihi, di xalaat ca xéewali Yàlla yamu jox nara jox ca àjjana ñamu gërëm, nga bëgg caa am taaxi wurus, mëbali jama, dootoo xiif, loo bëgg am ko nanga ko bëgge, loo bëgg a lekk-lekk, loo bëgg a naan naan, foo bëgg a toog toog, loo bëgg a sol sol, foo bëgg a dem dem. Jant bi du tàng, doo ñaq, dara du la naqari, dara du la metti. Nga doon guneeg 25 at, te bët bu set nga gën a wér démb, bët bu set dàq démb. Lu duy xéewal lu ne yu nit xam ak yu nit xamut, lépp dafay doy, loo ca soxla rek jariñoo, te dootoo jaamu Yàlla. Booy xalaat bànneex booba, mu ne di nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla, moo la ko mën a may. Te bànneex booba dina xew nag almuqiimi, ca saxwaay boobee di yowmal xiyaam, di ajjana. Yàlla nan fa Yàlla yóbbu ñépp. Ku bëgg a egg ca saxwaay booba di àjjana, na nga sax ci lu lay jural ngërëmal Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na: wa annahu, naka moom sunu boroom, laysa bisi xaflati, nekkul di boroom ak sàggane, An jamihi ma nafalu, ci mbooleem lu nuy def yàlla sàgganu ca. Ma ngay jàpp lépp, di ràññee lépp, di xàmmee lépp. Si ran moo xam lu nuy def di ko nëbb, sunu boroom xam na ko. Waxalan ak lu nuy def di ko feeñal, sunu boroom xam na ko. Yow jaamab yàlla bi nag, fexeel ba lépp lay nëbbook lay feeñ lépp dëppook luy jural ngërëmal yàlla, waaye bu ca dara dëppook luy jur meram yàlla. Wa annahu, naka sunu boroom, muhaasibun aji xisaab la keroog pencum yàlla. Dina isaab, muy konte, muy regle. Alal fatil, lu tuutee ba egg ci fatil, kenn ku nekk ca sab am-am sunu borom dina la ko isaab, foo ko jëlee, foo ko dugal, lu mu tuuti tuuti ak lu mu bari bari. Walay sa yatruku, sunu borom du bàyyi de ca moomel ya, kasiran, moo xam la gën a bari, aw xaliil, moo xam la gën a néew, du ca bàyyi dara. Lépp des na ko isaab, foo ko jëleek foo ko sànk. Yàlla nanu barile te sànk ko ci luy jur ngërëmal yàlla, amin. Wa anna kasra wa anna aksara siyaahihim, naka la gën a bari ca jooy ak yuuxu yay am sawara, lay waral yuuxu ya la ca gën a bari xaddaa ëllëg fi naari ca ña tabbi sawara, seen jooy yu metti yaak yuuxu ya, yuuxu yooyee ak jooy yooyee te wala daa juddoona min tasa wufi ci ak sàggane ak jaamu yàlla, di ca néeg niigal, di ko négliger, di ko yéex a def ak bañ koo defee nanga ko war a defe, dina jural ab jaam yuux yu metti ca biir sawara. Yonent yàlla musal. Yow jaamab yàlla bi, lam tadri, xamoo xal ndax tabxaa dinga fa des, muy di nga dund ci kaw suuf mi ilaa xaddin ba ëllëg, waaw wala déet. Kon bul niig niigal ak jaamu yàlla naan naa xaar ba suba, naa xaar ba am 25 at, naa xaar ba am 30 at doog a jaamu yàlla, naa xaar ba am 40 at doog a jaamu yàlla, naa xaar ba am 50 at, naa xaar ba am 60 at, wala naa xaar ba déwén ma doog a jub mel na yàlla bëgg. Mu ne xamoo ndax dinga fi des ba déwén di. Mu ne teyit sax wala taqdiru, mën nga fee des ba at yooya ngay wax, nga dem ba ca at ya doo ko man, saw yaram du ko àttan ndax ak wéradi, ndax ak màggat. Wala taqdiru saa, doo man loola, doo am kattan ak jëf ko. Kon teen koo jëf rek ci waxtu wi nga xam ne am nga kattanam. Mu ne bu boobaa kat mën naa am doo ko man kal yow ma ni nga ko mëne tey fii moom jaamu yàlla ga. Kon fax jëlaa gaawe ko, jógal jaamu ji yàlla, jógal sàkku ji ngërëmal yàlla ci na mu gën a gaawe. Ndax yàlla ne ne yéen nit ak jinne indiwuma leen àddina ludul, baat boobu dafa rëy lool, ludul ngeen jaamu ma. Lekk lu neex indi wunu fi, wax indi wunu fi, ay caaxaan indi wunu fi, am po indi wunu fi, dara ludul ak jaamu yàlla. Yàlla nee na taxut mu bind leen. Nan xam loolu de, dara taxut mu bind nu ludul di ko jaamu. Waaw waaw. Fa tarku kasbin, bàyyi nag faggu métier, li dihaa tawakulin, ngir di woote woone wayeey da nga wakkilu ba tax jàngi woo maçon, da nga wakkilu damay faste sama loxo duma bay, damay wakkilu damay faste sama loxo duma jàngi mécanicien, duma jàngi menuisier, duma jàngi commerce, duma jàngi ba am ay lijaasa doon ëllëg professeur mbaa docteur. Ah, faste say loxo rek ni ci yàlla la wakkilu. Mu ne ah booy wakkilu ci yàlla danga cay boole faggu métier. Sëriñ Tuubaa nee na ndax mënoo faste say loxo rek ne ci yàlla la wakkilu, mahal tifaatin, ànd ak di geesu nag la ca poosi nit ña. Mu ne boobu baaxut. Dëgg-dëggi wàkkilu mooy jàng métier ba am sa métier, di ca liggéey, di ca amee ñaari dërëm, di ko faje say soxla. Wér-gu yaram ak xel ak tànk yu dox ak loxo yu bankooka baaraam yi bankooka tàlli dina la ko defal ba nga mën a liggéey. Waaye nag fàggu métier moom yow la, yaa koy defal sa bopp. Sëriñ Tuubaa nee na toog bañ a fàggu métier nag di geesu nit ña jox la seen alal, fixlu xumrin, jëfi ab dof la.
In jali fu mu fi man di feeñe, ngeen gis koo xam ne jàngiwut mecc, bëgg a toog faste ay loxoom nit ñi di ko jox, loolu jëfi dof la fu mu fi man di feeñe nag. Waxlam na nga xam ne bi annal kasba naka fàggu mecce laa yunaafi du dàqanteeg sax du dàqan.